Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilah alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Noo ngi toog ak Sëriñ Afi Ñang ngir mu nafaral ñu, leeralal ñu téere bi nga xam ne mooy Xuqal Bukaawu ci Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul taalif ko. Sëriñ Afiya, dañoo bëggoon a jiital laaj la nga leeralal ñu xasida gi lu ko tax a jóg, yan jamono la ko sëriñ bi taalif ak ci lu mu aju, bala ñoo dugg tàmbuli waxtaan wi. Kon bismillah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jërëjëf Sëriñ Sam. Xasida gi dafa nekk xasida gu am solo ci leeral njàngalem Sëriñ Tuuba ak xamle ay melokaanam ak melokaanu taalibe yu mag yi. Xam ne képp koo xam ne yittewoo nga xam yoonu sëriñ bi akum njàngaleem, wala nga yittewoo xam melokaanam aw melokaanam wala melokaani ñi nga xam ne ñoom la doon tarbiya, jàng xasida gi ak settantal ko dana la ci dimbale. Xasida gi bu ñu delloo ci mbindum Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhuma, ci téeram bi mu tuddee Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Xadim, mi ngi ciy wax ne xasida gi sëriñ baa ngi ko taalif ci atum 1311, ama ay sachin, wala war a tolloo ak 1894 ci weeru koor. Mu wax ne sëriñ Xamsatu Jaxate wax na ko ne ci weeru koor woowu yi nga xam ne ci la sëriñ bi taalif xasida ak Xuqa, ci la njëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jahran, ci lu dul ay nelaw. Waaye mu mel ni dafa am kiiraay lu woyof lu dox diggante mag moom, nga xam ne dana gis jëmmam gis bu leer, waaye du mën a àgg ci moom. Cheikh Mouhamadul Bachir wax ne loolu lu am solo la ci doxuk sëriñ bi ak digganteem ak boroomam ak digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gis gi mu ko gis te mënta daal di àgg ci moom dafa yokk cofeelam ak xëram ci moom ak pas-pasam, ba nga xam ne dana yokk ngóoraam ngir bëgg kiiraay loolu dox ci diggante bi mën a deñ. Mu ne kon loolu moo gën ci moom mu jekk-jekkoon rek gis ko ci lu kiiraay, ndax koo xam ne dañ laa wan loo bëgg ba nga gis ko bëgg caa jot te mënu laa mën a goo caa jot, loolu dana la yóbbee ak cofeel ak xir ak ngóora ngir nga mën a jot ci loolu nga xam moom nga bëgg. Kon ñu xam ne kon ci xaal bu mel noonu ci la sëriñ bi tolloon bi muy taalif xasida ak Xuqa. Ci li tax mu taalif ko ba tey Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi ciy wax ne maam Qaadi ma Jaxate Kala moo yónni woon ndaw lu ñuy wax sëriñ Abdullahi Ñaan ci sëriñ bi ngir yitte. Ba mu ñëwee fekk ko Tuuba, mënu koo daal di gis, fekk sëriñ bi tëju ab diir, mu yàq koo gis lool. Te fekk na moom loolu daa doon toon aadam fu ñu ko mësaa yónni, maam Qaadi daana ko yónni ci mboolem këri diine yi, kër sëriñ si ak kër buur yi, waaye fu mu mësaa dem day gaaw a gise, dañ koy gaaw a lijjanti. Waaye biñ ko yónnee ci sëriñ bi moom, bi mu ñëwee Tuuba gis ko jafe woon na ko. Te bi mu ko gisee itam diir bu gàtt la wax ak moom, ay kàddu yu gàtt nga xam ne nam séntu woon ne noonu lay koy ubbile ak noonu la koy yaatale, loolu amu ko ci moom, loolu xaw a dis ci moom. Sëriñ bi da ko daal tontu ay kàddu yu gàtt rek, yitte jam ko wax mu xamal ko lam cay man ak lam ca dul man ci ay kàddu yu gàtt yu leer nañ. Bi sëriñ bi gisee ne loolu mel na ne lu dis ci moom, mu xamal ko ne ko daal da ngay fexe ba nekk nit ku dëggu, koo xam ne lépp looy wax mbaa nga di ko def na nga ko def ngir Yàlla, képp koy bëgg na nga ko bëgg ngir Yàlla, koy bañit na nga ko bañ ngir Yàlla. Loolu soo ko defee kenn du la mere, wala ku la mere itam du la wàññi dara. Kon kàddu yi ma la wax soo demee rek na nga ko wax xaw bi ma Jaxate, soo ko defee kon du la mere. Mu ne nag bi ko sëriñ bi tontu loolu woyofal na yëg-yëg bi mu amoon ci biiram. Ba mu delloo nag nett li maam Qaadi lam fa jëlee, ci la maam Qaadi daal di ne na làmb sëriñ bi ba xam fan la toll ci Soobu gi mu soobu yoonu gaa yu baax yi ak xenc gi muy xenc seen mboor tax mu daal di bind bayit yi muy xuqal bukaa wa ala saadaati namwaati tabkil araadi alayhi kas samawaati. Cheikh Mouhamadul Bachir teg ca ne xasida gi sëriñ bi da cee jëfandikoo li ñuy wax tawriya, mooy wax joo xam ne boo koy dégg dafay am ñaari maanaa, maanaam mu jege ak mu sori. Léegi nag kii wax ak yow nag jubloo wax maanaam mu sori ma, maanaam booy jàng xasida gi dafay mel ne sëriñ bi daf ci tagg gaa yu baax yu jëkk ya, tàmbalee ko ci saxaaba ya ak ña topp seen mboor ci nit Yàlla yu mag yi. Waaye fekk na booba nee na la kam ci jublu dëgg-dëgg mooy boppam la ci jublu ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon muy taalibe yu mag yi mu doon tarbiya fii ci Touba. Nga xam ne kon ku jàng xasida gi boo ci xamee loolu da nga yëg ne kon melokaanu sëriñ bi ci jamono jooju ak melokaan ñam doon tarbiya moo dëppoog li melokaan yi muy wax ci xasida gi. Kon loolu dana nekk lu am solo nit ki xam ko balaa tàbbi ci xasida gi.
Jërëjëf sëriñ Afiya ci loolu nga leeral xasida gi lu ko sabab. Mu mel ne maam Xaadima Jaxate daf doon cuq sëriñ bi ngir xam fan la toll ci yoonu Yàlla woowu mu sóobu woon. Kon sëriñ bi leeral na ci téere bi melokaanu gaa yu baax yi ko jiitu woon, leeral fondement yi ak wala cosaan wala principe bi seen yoon wa nga xam ne ci lañ jaaroon ak melokaan yi nga xam ne ca lañ doon ne yonent bi roy ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Mu tàmbali ne bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Innama al a'malu binniyaati wa niyati tabarruku bissaadaati. Ginnaaw bu mu tàmbulee ci turu Yàlla, ñaanal yonent bi suñu sang Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam xéewal ak mucc, dafa tàmbulee xasida gi ubbeekoo xadis yonent bi wax ne innamal a'malu binniyaati, jëf yi mi ngi aju ci yéene yi, tekki wa niyyati sama yéene nag moom at tabarruku mooy barkeelu bi saadaati ci sang ya. Naka nga mën a leerale wax jooju mu wax ne yéene mooy barkeelu ca sang su baax soosu? Maanaa naka lees ko mën a dégge?
Waaw, li ma ci dégg mooy dafay toroxlu. Wax ji wax ne sama yéene mooy ma barkeelu ci sang yi, ak toroxlu mu ngi ci biir, ndax gaa yu baax yooyu nga xam ñoo ko jiite woon kon jàppee na leen ay sang yu ne ca kanamam yu mu naw, gëm leen, gëm nit ne am nañu barke bu mën a jariñ, mu bëgg nag jëfal leen loo xam ne dana tax mu am ci seen barke, te mooy tagg leen ak wax seeni melokaan. Li tax ñu wax ne loolu ak torox, dégg nañ ci ak toroxlu, mooy jamono yi muy taalif téere bi, xasida gi, fekk na mu tàmbalee tarbiya ba am lu mat 10 at, nga xam ne booba àgg na ci darajay mbooleem sëriñ si ci sëriñ yi tarixa yi ak wird yi daan jëfandikoo yépp, mu jot na mu bàyyi ko, ndax suñu boroom tawfiqale na ko mu jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte am na kiiraay lu dox seen diggante luy tax mën du mën a jonjog moom, waaye teewut àgg na ci daraja gis ko, ba tax mu bàyyi ye ko ñam jàppoon yépp ci ay sëriñ ak lam jàppoon lépp ci ay wird, jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy wasilaam, jëlit alquran def ko muy wirdam, def ko kon foofa la toll booba. Kon kooka ma nga toll ci daraja roy ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëlee ci moom. Kon kooku mën nañu wax ci akaabir ya la bokk jamono yi muy taalif téere bi, te mag ña la bokk, mag ñu mag ñu mag ñaa mag a mag ñaag ci daraja jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ci sang yu mag ya ca la bokk. Kon bu nee day barkeelu ci ñoom, loolu dañ ciy dégg ne kon dafay toroxlu ak it di xam le ne loolu mooy melo gaa yu baax yi, ñoom fu ñu toll duñu gis seen bopp, seen kanam rek lañuy xool ndax seen yitte ju kawe, waaye itam dañuy nangul ngëneel suñu borom ci képp koo xam def na ko ci moom. Kon loolu danañu jàngal ne ku àggul ci daraja doon ab sang itam, kon na nga nangul sang yi seenu càng te am pas-pas ci ñoom te jéem leen a jëfal ginnaaw boo leen soppee. Kon soo amul daraja yi mën a mel ni ñoom itam, da nga am daraja yi ànd ak ñoom ci sa xol, te kon nga bokk ci ñoom. Kon loolu des na ko ci dégg.
Mu teg ci ne xuqal bukaau ala saadaati namwaati tabkil araadi alayhim kassamawaati. Mu ne xoqa yell na al bukaau jooy ya ala saadaatin ci ay sang amwaati yu di way faatu, sang yoo xam ne tabki danay jooy al araadi suuf yi alayhim ci ñoom kassamawaati nekk asamaan yi di jooye.
Kon nooy leerale jooyi asamaan ak suuf ci doomu aadama?
Waaw, bu ñuy delloo ci Alquran dañuy gis sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu génnee àdduna suuf ak asamaan du ñu leen jooy. Mu ne fama bakat alayhim samaau wal ardu wa ma kaanu munzarin, muy Firawna ak nitam. Mu ne ñoom ba leen Yàlla alagee, suuf jooyu leen, asamaan jooyu leen, ndax nekkewuñ fi woon jëf ju baax juy tax bu ñu fi bàyyi ko asamaan ak suuf di leen namm ba di leen jooy. Ñu gis ne kon safaan ba kon day am, mooy koo xam ne dafay nekkee jëf ju baax, nga xam barab fu mu nekk dafay jëf jëf ju baax, jëf ju baax joojee di bàyyi ko ci barab ba mu ko jëfee di yéeg ci asamaan di jëm fa jëfi gaa yu baax yi jëm. Bu kooko noppee nekk ci àdduna, barab yam daan nekk di fa jëf lu baax ak barab ak yoon wa jëf ja daan jaar ci asamaan, ñoom dañuy wéet ba dañ koy namm na mel goo xam ne dana tax ñu di ko jooy. Jooy yooyu mën naa nekk jooy jëmm, maanaam jooy dëgg-dëgg, mën naa nekk itam maanaa, mën nañ ci jublu itam maanaa. Kon ñu dégg ci ne kon ñooñu daal kon ay jëmm lañ yoo xam ne seen dund gépp dañ ko jeexaloon ci def lu neex Yàlla ak sàkku ngërëmam, ba tax na asamaan ak suuf daanañu leen wettalikoo, daanañu leen wettalikoo ba ñu leen ñàkkee ñu yëg cofeel ba di leen jooy. Mu ne na kon ñu mel noonu bu leen jamono ñàkkee, waa jamono war nañu leen a jooy ñoom it, ndegam asamaan suuf a ngi leen di jooy. Kon ñi ci kaw asamaan, ñi ci biir, ñi ci kaw suuf ak ñi asamaan tiim ñoom it kon war nañoo ànd ak asamaan suuf jooy ñoom it gaa yu baax yooyu.
Abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwana man fihi gaabu bil xalaawaati. Mu ne abki alayhim, maa ngi leen di jooy, wa arju fil bukaai, may yaakaar ca jooy yooyee, gadan ëllëg, ridwaana man ngërëmul suñu borom mi nga xam ne fiihi ci moom gaabu lañ fàddoo bil xalaawaati ànd ak yu neex ya. Mu mel na kon dégg na bayit wi nga xam ne moom la ko Xaadima Jaxate wax, xam lum ca jublu ba tax mu tontoo ko noonu. Bismillah.
Waaw, dégg na ko ndax maam Qaadi bayit yu mu bind daf ci jubloon làmb sëriñ bi ba xam fan la toll. Mu mel ni fam ko doon séntu, sëriñ bi wan na ko ne foofa laa nekk mbaa weesu naa ko. Mooy ne gaa yu baax yooyu ngay jortu ne moom ñoom lay xeñtu ba nga bëgg a xam fan laa ci toll, kon dëgg dëgg ñoom lay xeñtu, kon maa ngi leen di jooy, kon ñoom laay jooy, te jooy yi ma leen jooy maa ngi ci yaakaar ngërëmu Yàlla mi nga xam ne ci moom lañ jeexoon ngir bànneex bañ daa am ci gëm giñ ko gëmoon ak jaamu giñ ko daa jaamu. Ñu demee ci mbindum Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi wax ne jooy, baatu jooy boobu sëriñ bi tudd da koo wax rek ngir lim dikk ci bayitu maam Qaadi, waaye jubluwu ci moom jooy. Lim ci jublu mooy roy, dafa jublu ne kon ñoom lay roy, gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoo fi jiitoon muy saxaaba yi ak ña toppan ci ñoom ci ñuy jéem a mel seen melo, kon ñooña lay roy. Roy gi mu leen roy nag lam ci jublu mooy sàkku ci ngërëmul Yàlla mi nga xam ne ñoom dañoo jeexoon ci moom ba ngir bànneexu gëm Yàlla bi ñu amoon ak bànneexu jëf lu baax bi leen yóbboon ci ñu jeex ci Yàlla. Nee na loo moo tax mu leen roy ngir sàkku ngërëmul Yàlla.
Yaa lahfa nafsi ala faqdil akaabiri man gaabu li rabbin daahum bil uluwaati. Mu ne yaa lahfa nafsi, maa ngi tiisoo, maa ngi naqarlu, ala faqdil akaabiri, ci ñàkk sang ya, man ña nga xam ne xaabu fàddu nañ, li rabbin jëm ci buur boo xam ne daahum woo na leen, bil uluwaati ci ay kawe, ci daraja yu kawe. Kon mi ngi woy di jooy sang soosu nga xam ne suñu boroom moo leen woo yóbbu leen ci daraja yu kawe.
Waaw, kon ci biir jooy yooyu mu wax ci la wéy di wax ne maa ngi metitlu tey naqarlu ñàkk yi ñu ñàkk kilifa yu mag yooyu nga xam ne dañoo wuy ji seen boroom bi leen woo ca barsax ak àjjana ngir faye leen ay daraja yu kawe. Ginnaaw bu ñu ko wuyoo ci àdduna bi mu leen wooyee ci ngëm Yàlla ak topp lislaam ak liggéeyal ko. Mu ne kon mi ngi metti lu ñàkk gi mu leen ñàkk, gi ñu leen ñàkk. Baatub xaabu muy fàddu nañu, wax na ko ci bayit yi, wax ko ci ko jiitu woon. Fàddu mooy koo xam dafa raw ay bët, ku ñu doon seen ba yàgg wala ñu daa ko gis jaxasoo ba yàgg gisatuñu ko. Kon foofu fàddu googu du fàdduk jëmm, waaye fàdduk maanaa la. Maanaa jëmm joo xam ne dafay ne ci àdduna di jaxasoo ak nit ñi, wante xelam ak yëgam ak bëggam ak bañam ak jëfam ak yéppam da ko jëmale ci Yàlla, jeex ci Yàlla daal tàkk. Ba nga xam ne moog nit ñi bokkatuñu nu ñuy gise, bokkatuñu nu ñuy yëge, bokkatuñu lu ñuy bëgg ak lu ñuy bañ, bokkuñu nu ñuy def, bokkuñu nu ñu mel.
Kon ñoom ñi ñuy tagg leen dañoo jeexoon kon ci Yàlla ba dañoo ne ci biir nit ñi waaye bokkuñoo ak ñoom. Mu mel ni baatu fàdd boobu mu baamu ay yoon ci biir bay bi daf ci xamle, dañ ci yëgaale ne moom foofu la nekk moom it, ndax jamono yi muy bind xasida gi jeex na ci boromam jeexiin woo xam ne àgg na ci bokkatul ak nit ñi ak bëgg, bokkatul ak ñoom ak bañ, bokkatul ak ñoom ak yëg, bokkatul ak ñoom lu ñuy wut. Te noonu mu teeroo ndawul maam Qaadi ak ni mu ko tontoo ak ñàkk jot gi mu ñàkkoon jot, nga xam ne bam jaaxlee ci ñàkk jot gi da ko xamal ne ko li tee ma may la yitte ji ngay séntu ci man mooy damaa ne ci mbir yoo xam ne dafa gën a kawe àdduna ak li ci biiram. Loolu sax li ma ne sax ci kër kër yi mu ne su ko tëkkale àdduna ak li ci àdduna, ndax moom mi ngi mel ne penku ak sowu. Kon kooku sori woon na sori goo xam ne kon àggoon na ci bokkatul ak nit ñi fu ñu nekk ci maanaa. Kon foofu li Cheikh Mouhamadou Bachir waxoon ne dafa jëfandikoo tawree ci xasida gi, maanaam mel ni gaa yu baax yi lay tagg te fekk boppam lay waxtaane, loolu fes na ci bayit yi.
Mu ne tabki layaali alayhim wa shuhuru maan mithla al ashiyi bi wajdin wal guduwaati. Mu ne tabki layaali alayhim, guddi yi danañu leen jooy, wa shuhuru ak weer yi, maan boole seen, misla ashiyi kem ni leen ngoon yi di jooye, bi wajdin ànd ak njàqare ak naqarlu, wal xuduwaati ak suba yi. Mu mel ne kon nam tudde woon barab yi muy asamaan ak suuf, tudde na ni waxtu yépp, wax ne danañu leen jooy ni leen asamaan ak suuf doon jooye. Bismillah.
Waaw, noonu la, ndax fee dafa wax ne asamaan yi ak suuf yi dañ leen jooy, kon loolu ay barab la. Fii nag mu tudd jamono yi. Jëf ju baax nit ki da koy def ci barab, di ko def ci jamono. Mu ne na barab yi ñu daan nekk daa fa jaamoo Yàlla, barab yooyu ña ngay jooy bañ leen ñàkkee. Waaye jamono yi ñu ko daa defee it muy guddi ak bëccëg ak suba ak ngoon ak weer yi, yooyu yëpp ñoom itam ñu ngi leen jooy, ndax wax lu ci nekk daan nañ ci jëf-jëf ju baax joo xam ne jamono yooyu daana ko wettalikoo ba bi ñu leen ñàkkee am nañu naqar wu ànd ak cofeel ak wéet ba di leen jooy ndax ñàkk gi ñu leen ñàkk.
Kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnati. Mu ne kaanoo nekkoon nañ ibaadan di ay jaam bi taatin li rabbihimu ci topp seen borom, wa kaana mu nekkoon moom Yàlla jàll màgg na lahum ñeel leen rabban di buur bi minnaati ci ay xéwalam. Mu mel na kon ñoom ñi ngi ko doon jaamu, waaye suñ borom mi ngi leen doon defal ay xéwal. Bismillah.
Ñett kon tàmbali naa wax seeni melokaan ak di leen tagg. Mu ne kon ñoom ay jaami Yàlla lañu woon yoo xam ne jaamu Yàlla lañu fi nekke woon, waaye seen boroom itam nangul na leen seenu njaam ak seenu jaamu Yàlla ba fayee na leen ay xéewal yu sax ci àdduna ak àlaxira. Mu mel ni fii danañ jàngal ne nit ñi ñëpp ay jaami Yàlla lañu, waaye dafa ci am ñoo xam ne dañoo nangu seenu njaam, gëm seen boroom, di topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, wéy ca yoon ba àgg ci jeex ci moom tàkk jeexin woo xam ne tax na dara amatu ci ñoom ab cër. Ñuy ña àgg ca daraja yi gën a kawe ci daraja jaam mën a yem, mooy fi nga xam ne bu fa àggee dana yeyoo tudd jaamuk Yàlla boo xam ne Yàlla day nangu woowu tur ci moom. Buñ delloo ci Alxuraan dañuy gis ne ci jaam yi àgg fa gën a jaam yi àgg ci daraja yi gën a kawe, bu leen suñu borom di tagg ci baatub njaam googu la leen di tagge. Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina, ba aaya ba jeex. Ak bi ñuy tagg Seydina Ayub wala Seydina Suleymaan ak Daawud, ñëpp dafa wax ne ni'mal abdu, kon baatub jaam la leen tuddee. Kon mu wane ne kon ñii àgg nañ ci daraja yi gën a kawe ci fu ab jaam di àgg ci daraja. Moo taxoon suñu borom itam faye na leen ay xéewal yoo xam ne bari na lool te màgg ba nga xam ne raw na xel.
Mu mel ne kon mi ngi junju waxi suñ borom ji man kaana lillahi kaana allahu la. Mu teg ci ne kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma shibain min alxalaali min asbaabil musibaati. Mu ne kaanu nekkoon nañ ñoom sang soosu yaudduuna di limaale tarkal wirdi ñàkka wirdu bàyyi wirdu min ma shibain min alxalaali ànd ak suur ci lu lew, min asbaabil musibaati mu bokk ci sababi musiba yi. Mu mel ne tudd na fi ñaar yu am solo ci tasawuf ci yoonu soobu.
Waaw, ci bayit yi tudd na fi ñaari yëf yu am solo ci tasawuf, ci yoonu Yàlla, ci yoonu murid, muy wird ak xiif. Mu ne ñoom bañ a wird wala bañ wala lekk ba suur ci ñam wu dagan wu lew, loolu dañ ko jàppe woon musiba. Musiba ñaar la, musibam àdduna ak musibam diine. Musibam diine nag moo gën a rëy, gën a yées musibam àdduna. Musibam àdduna mooy lu Yàlla musiba natt bu Yàlla teg nit ki ci jëmmam wala ci njabootam wala ci alalam. Musibam diine nag mooy natt bu Yàlla teg nit ki ci diineem.
Ba yas billahi taala natoo ko daal ay melokaan yu wala ay jëf wala ay loo xam ne jëmul kër. Mu ne nag ñoom bañ a wérd wala lekk ba suur ci ñam wu lew wu dagan, loolu lañ ko jàppoon bokk ci musibay diine yi. Kon foofu tudd na fi ñaari yëf yu am solo ci mbirum tasawuf, muy wérd ak xiif. Wérd mooy jaamu Yàlla gu nit teg boppam, ginnaaw bu mu defee ay farataam ak i sunnaam ba noppi, mu seet lenn ci jëf yu baax yi mu tànn ko, sas ko boppam, wala boog kilifaam gi koy tarbiya di sëriñam tànnal ko ko moom, sas ko ko, mu di ko dundalee waxtoom. Moo xam ay rakkaala yu muy julli, moo xam dog la bu muy jàng ci alquran, moo xam bu muy jàng ci xasida la, moo xam ay tur, ay baat yu muy tudd la, di ko tudd Yàlla, ay zikar la, ay azkar la yu ñu tër, lu mel ni wird yi ñuy jëfandikoo ci tariqa yi, borom tariqa yi jëfandikoo, yooyu yëpp dañ koy tuddee ba wird. Lu ñuy dundale waxtu la, nga xam ne bokk na ci li ñuy sàkkoo ngërëmul Yàlla. Boo demee ci xadis qudsi bi tàmbalee ci ma man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi, ba wa ma taqarraba ilayya abdi bi ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, ba xadis ba jeex. Xam ne kon foofu dafay wax ne bu nit ki defe Yàlla, mu ne foofu ab jaam du ma defal lu ma gënal li ma farataal ci moom. Kon jëf farata moom moo war a jiitu balaa nit a fay maye day fay baru nag. Kon jëf farata moom amul lu ko gën a màgg, amul itam lu ko mën a wecci. Mu ne nag bu nit ki jëfee ay farataam ba noppi nag, mu nag wéy nag di sas boppam ci xeeti jëf yu baax yi, loo xam moo koy coobarewu, bu ca saxee bu yàggee danaa ko bëgg. Su ma ko bëggee nag maay doon ak déggam ya muy déggee, di gisam ba muy gise, di tànkam ya muy doxee, di loxoom ya muy jàppe. Su ma ñaanee ma may ko, su musloo ci man ma musal ko. Ñu gis ne kon ndeke yoon wi àggale nit ki ci Yàlla bëgg ko bokk na ca wérd. Kon muy sas sa bopp ak jaamu Yàlla gooy def ngir Yàlla te du farata ci yow, du sunna ci yow. Kon loolu lu am solo la kon ci mbirum tasawuf. Mu ne kon gaa yu baax yi bokk na ci seeni melo, dañ ko daa saxal. Ñaari bi mooy bañ a lekk ba suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne ñun ay nit lañ ñoo xam duñu lekk xiifuñu. Bu ñu xiifa bay lekk itam duñu lekk ba suuf. Nahnu qawmun laa nakulu hatta najua wa iza akalna lam nashba. Mu ne woon nit ki doy na ci nit ki bu dee jëfandiku, mu jëfandikoo ay tib yu néew yoo xam ne dana ko may kàttan gum jaamu Yàlla. Su mënta ñàkk a jëfandiku, na séddale biiram ñetti xaaj: benn xaaj boo xam ne da koy lekk, bi ci des mu di ko naan, bi ci des mu bàyyi ko di ko mën a noyyee. Waaw, kon sayyidatna Aïcha radiyallahu anha wax na ne bidaa bi njëkk a sosu ci diine mooy lekk ba suur. Ñu gëm ne kon ndekke kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawut lekk ba suur, saxaaba yi itam naka noonu. Kon ndekete xiif bokk na ci melokaanu yonent bi sallam ak saxaaba yi nga xam ne ñoo jiitu ci ñi tagg ci xasida gi. Kon fii mi ngi fi tudd kon cosaan yi, mi ngi tàmbalee kon waxtaan ci cosaani tasawuf. Tudd na fi wird, tudd na fi xiif. Te jamono yi muy bind xasida gi mooy bi mu nekkee Tuubaa di tarbiya, ñoom fi nekkan doon xiif bu métte métte la leen daan xiifal. Wax nañu ne daanañu 24 heures yu nekk benn yoon lañ ci daan mos dugub, benn yoon lañ ci daan naan, te benn tibub ñam boo xam ne du doon ñam bu neex, lu mel ni baraay lay doon wala yu demee noonu, ak kubéeru satal ak ndox moom leen daan jox ba ci ba waxtu wa dellu si ci ëllëg sa mu soog leen ko joxaat. Nga xam ne ci loolu la saxawoon ak ñoom. Noonu tam la doon defal ñam nekkaloon gànnaar ak ñam nekkaloon Jolof. Maanaam daal ba muy tarbiya, ba muy am jotug tarbiya dëgg dëgg daal, ñam daan taqoo di wéet ak ñoom, noonu la leen daan tarbiya. Kon loolu moo tax gaa yu baax yi fonk xiif ak fonk koor ngir note ko seen bakkan, ndax bakkan dañuy xeex ak moom ngir mën a topp Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax ñu wax jihaadu nafs.
Jërëjëf. Waaye ci sa biir leeral da ngaa tudd wird, wax am solo gi nga xam ne am na ko solo ci yoonu tasawuf. Waaye mu mel ne déggin wi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci wirdu wuute naa ni ko ñu bari déggee. Bu ñu seetloo ne moom am na wirdu boppam bu ñuy tuddee al wirdul maquuz minallahi bi wasiti rasuli, waaye nekkutoon ne wirdu woowu ñëpp a koy jëfandikoo. Am na ñoo xam ne xëy na kon yeneen anami wirdu la leen daan defloo. Kon naka ngay mën a leerale jëmmi wirdu ni ko sëñ bi dégge ak lu tax ñëpp daawuñ jëfandikoo al wird al maquus, nga xam ne bari na ay murit yoo xam ne sëriñ bi sësu leen woon ñuy def al wirdul maquus, ca teewutoon ñu doon ay taalibe di taalibey murit. Kon loolu it yaakaar naa ne laaj na tuuti ak leeral. Bisimilah.
Foofu xam nga wird sëriñ bi xam nga dafa yeesal yoonu murid, tariqatul muridin. Tariqatul muridin bu ñu waxee mooy tasawuf rek, mooy tasawuf rek, doonul ne mooy yoonu diw sàngam. Bu ñu ne tariqatul muridin, mboolem tariqa yi fi nekkoon yëpp ay gaa yu baax daa ko woote yu àgg ci seen borom, yu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñëpp seen biir seen yoon yooyu mi ngi dugg ci benn yoon wu mag wu ñu tuddee tariqatul muridin.
Muy tasawuf la nga xam ne moo amoon itam la jiitu wird di amit, ndax tasawuf te buñ tam rek tàmbali wird, tasawuf sosu na ab diir te wird amut, tariqa itam amut. Bu njëkk maanaam ñu njëkk a sóobu ngirum tasawuf ngir roy saxaaba ya mooy ña nga xam ne bi jamono yàqoo ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam, jaxasoo bi bari, ñi bokkuloon ci diine, tuubi ñi bari, lu baree bari jaxasoo ci diine, am ñu bëgg a rawal seen tax ñu daw beru ji, yittewoo mbirum jikko ak xol ak roy sunna. Ñooñee lañ leen gënoon a ràññee ci ay melo mooy dëddu àdduna. Kon booba az-zuhaad lañ leen daan tuddee. Kon foofu tasawuf boobee booba kon wird mën nañu wax ne ci niñ ko xamee léegi wala boog niñ ko xamee ginnaaw bi loolu amutoon. Kon tasawuf moo mag jëmmi wird nii rek yi ñu xam ne moom lañ xam ginnaaw bi tarixa yi sosoo. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee dafa yeesal tariqatul muridin, maanaam tasawuf ci boppam la yeesal, delloowaat ko ci cosaan lu njëkk la, yéegal ko sax ba mu sut fam tàmbale woon, maanaam yéegal ko ci na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxale ak i saxaabaam. Ndax buñ fàtte ne ci déclaration boobu mu defoon ci Mbàkke Kajoor bi muy tàmbalee tarbiya, bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeña, daf ko wax ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa aamil kulla insanin bima yaliqu bi. Kon nit ñëpp daawu leen sol ci menn mbedd, daawul jëflante ak ñoom ci genn anam. Kenn ku nekk day xool la Yàlla ci yow mu jëflante ko ak yow ni yonent, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def. Moo tax Cheikh Sidiya bi muy tagg sëriñ bi daf ko wax ne ko: antal murabbi bima rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili sharwaaka, fama fil jiili sharwaaka. Yow dong yaa fi yare ci anam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan yare, kon maas gi amoo ci morom. Kon foofu sëriñ bi dafa gis ne wird li ko tax a jóg mooy dundal waxtu. Kon moom taamirul waxti lay wax: wa amilul awqaata bin nawafili ba'da al faraidi bila taghafuli wa hakaza bisawmi wal awraadi wa zikri wal fikrati fi tamaadi daal di wal iktisaabi abadan bil amali bi niyati al xayri bi gayri malali misluhuma isaalu xayrin wa surur li muslimin duna garamin wa shurur la siyama fadilatul ayaami ma al aqaribi wa bil azam ba bay di jeex. Kon moom dafa gisoon ne rek wird li tax ñu koy mooy dundal waxtu. Kon dundal waxtu moo gën a yaatu wird. Bu ko defee nag ginnaaw daf ku nekk day jëflante ak yow ci la Yàlla ci moom, day xool ku nekk la Yàlla ci moom mu dundal, mu digal ko mu dundal ci waxtoom. Kon dafa gisoon ne wird li ñu ci jublu mooy dundal waxtu. Kon dundal waxtu moo gën a yaatu wird. Ginnaaw nag dañ koo digal ne kenn ku nekk na jëflante ak moom ci la Yàlla ci moom, day xool nit ki bu gisee ne moom ku ko jox wird leeral ko charte yi dana ci mën a tënku, su boobaa mu jox ko wird. Bu gisee ne leneen mooy Yàlla ci moom itam mu def loo ko loola. Kon moom jàpplu woon ne wird mooy yoon wi nga xam ne rek moom dong moo jëm ci Yàlla, ndax ni ñu koy waxee ne turuqul musilatu ilallahi ka adadi anfasi bani aadam aw ka adadil xalaayiq, yoon yi yóbbu nit ci Yàlla ñu ngi toll ni nooy bindeef yi. Kon mooy xeeti jëf yu baax yi nit mën a def ba mën a àgg ci Yàlla bari na lool. Kon ku nekk dañ koy xool la Yàlla ci moom rek ci xeeti jëf yu baax ñu def loo ko loola.
Kaanu ida leylu arxa sitra daa xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati. Mu ne kaanoo nekkoon nañ ida leylu waxtu wa nga xamee ne guddi gi arxa sitra yoor na ay ridoom, maanaam lëndëm ga, daa xalakin di boroomuk lëndëm, qaamoo ñoom ñu taxaw siraan di way gaaw li ixyaai dujunnaati ngir dundal lëndëm yooyee. Kon daa mel ne ñoom daawuñu neenal seeni guddi, xëy na loolu la bëggoon a wax.
Waaw, loolu la. Foofu itam tuddaat na fi beneen cosaan bu am solo ci cosaani tasawuf, mooy dundal guddi, mooy ñàkk nelaw guddi, mooy asahar fokk. Xam nga fokk ñàkk nelaw guddi, Yàlla tagg na ci ni ay gaay ci alquran: kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, ak tatajaafe junubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, ak yeneen aaya yu bari. Kon bañ a nelaw guddi wala néewal ay nelaw ci guddi ngir dundal ko ci julli ak tudd Yàlla ak yu demee ni moom, nee na loolu tam bokk na ci melokaan yi nga xam ne ñoom melo woon nañ ko. Kon fii itam tuddaat na fi beneen cosaan bu am solo ci cosaani tasawuf, mooy fokk.
Mu ne teg ci kon ne baaxu fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fan nawma fi leyli baaxu bil munaajaati. Kon baaxu ñoom jaayoon nañ fudulan ay neen ay caaxaan bi zikrillahi jënde ko tudd Yàlla xaaliqihim ci moom mi leen bind. Kon dafa mel ne fan nawma guddi ga fi layli ci ne fi nawma nelaw fi layli ci guddi baaxoo jaay nañ ko bil munaajaati jënde ko ay deyaale suñu borom.
Waaw, foofu ba tey tuddaat na fi beneen cosaan bu am solo ci tasawuf ak ci lislaam ci boppam rek, muy tarku ma laa yaani.
Maanaam nit ki bàyyi lu ko amalul njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci rafetum lislaam yi nit mu bàyyi lépp lu ko amul njariñ. Lu amul njariñ nit ki nag loolu la ñu tudde fudul, mooy ay neen. Mu ne kon ñoom daawuñu neenal seen wenn waxtu, dañ daan saxoo tudd Yàlla fu ñu toll. Mu ne nelaw guddi dañ koo jaayante woon, bu guddi masaa jot daawuñu nelaw, waaye dañuy fanaane déyaale ak seen borom. Loolu tam ba tey day saxalaat li mu njëkkoon a wax ci bayit ya weesu, kaano isa laylu ba bayit wa jeex. Loolu ko taqrir la kon mel na ne.
Mu teg ci ne tajiful madajia fi laylin junubuhumu naasiina salma wa layla bil busharat. Mu ne tajifu danay beccingal, dina bàyyi kon almadajia tëddukaay ya fii laylin ci guddi junubuhum seen wet ya, mooy seen wet ya daawul daan sori seeni ne tëddukaay ya, lal ya. Naasiina salma ñuy way fàtte salma wa layla ak layla, yooyu xëy na turi ay jigéen la, bil bushaaraat ca mbégte ya. Kon loolu lan la war a.
Waaw, loolu dafay dellu ci bayit ya weesu woon rek ne ba tey rek ay dundal ay fustaanu layl lañ, maanaam ay jaamukati Yàlla lañ, jaamukati Yàlla ay guddi lañu daal. Guddi daal dañ ko daan fanaanee jaamu Yàlla. Moo tax mu ne daawuñu tëdd ci ay lal guddi lu bari. Bu guddi masaa jot dañuy fàtte seeni soxna ya gën a rafet, gën a taaru, ak mbégte ma ñu waroon am ak soxna ya ak bànneex ba dañ ko daan jaayante ngir dundale ko seeni waxtu. Xam naa fii duñ ci déggee ne àq yi soxna yi am ci ñoom dañ koy neenal, waaye dafay wane ne rek ñu fonkoon dundal guddi lañu, boo xam daal li ëpp ci seen guddi dañ ko daan dundal. Bu demee ci alquran, Yàlla ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Yàlla xam na ne yaag mbooloo ci saxaaba yi da ngeen fanaan, da ngeen di jaamu Yàlla lu jege ñaari xaaj, di xaaje guddi gi ñaari xaaj, lu jege ñaari xaaj wala boog benn xaaj ba ngeen koy jaamu Yàlla. Su ma waxoon ko ne ko del julli guddi, mën ngaa julli ba guddi gi xaaj, genn wàll gépp mën nga koo julli, wala nga wàññi ca tuuti, wala nga dolli ca tuuti. Kon genn wàllu sulusu guddi wala xaaj ba wala ñaari sulus ya. Kon nag ginnaaw ñoom dañuy roy sunna, bay yi duñ ci déggee ne dañuy neenal rek benn yoon àq yi nga xam ne moom la soxna yi am ci ñoom, waaye rek lu ëpp ci seen guddi daal kon dañ koy jaamu Yàlla.
Waaw, jërëjëf. Kon xëy na daanaka mënees na cee déggee it ne comme ñoom dañoo donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi dañoo farataaloon ci moom julli guddi. Xëy na julli guddi moom sunna la ci nit jullit yi, waaye yonent bi moom mu ne léegi fi tahajjud moom farata la woon.
Waaw, dëgg la.
Kon moom daanaka dañ koy def farata ci ñoom seen dund rek.
Waaw, ndax dañuy wax ne jaamu Yàlla goo xam ne naafila la, bu la neexee nga def ko, waaye boo ko xasee teg sa bopp nag fasante ci Yàlla ko la rek, su boobaa da nga koy matal. Waaw, dañuy wax ne sax naafila su maanaam luñ sopp rek la, waaye boo xasoon kabbar fas ko yéene àggale ga day nekk farata jaw, boo ko dogoon foog da nga ko defaat. Kon boo ci fasante Yàlla kóllëre ci ne day def da koy saxalal nangam, kon loolu matal ko day nekk lu war ci moom.
Jërëjëf. Fa xaytuma barazat layla bi bahjatiha anha tawallaw ila almawla bi taaati yansawna layla wa su'da fi qiyaamihimu mustanisiina bi adkaarin wa ayaati xadiisuhum dikru mughnin naafiin samadin la zikru hindin wa lubna fi lmaqaalaat. Mu ne kon fa xaytuma barazat, saa bu feeñee, bu génnee, layla, xam naa turu jigéen la, bi bahjatiha ca taaram ba, tawallaw ñu dëddu, anha walif ko, ñu wan ko ginnaaw, ilal mawla jëm ci seen borom, bi taaati ci ay topp, yan saw na layla ñuy fàtte layla wa sonda ak sonda fi qiyaamihim ci seen taxawaay, buñ taxawee di julli dañuy fàtte layla ak sonda, mustanisiina ñuy way wettaliko, bi azkaarin ci tudd Yàlla, wa ayati ak jàng alquran. Xadisuhum kon seen waxtaan ñoom, zikru mughnin mooy tudd aji doylu looja muy Yàlla, naafi an kay aji jariñe, samadi kay kilifa ga, la zikru hindin waaye du tudd hind, walum naa ak lum naa fil maqaalaati ca waxtaan yi, ca wax ja. Xëy na day mel day feddli kon bayit yee jiitu woon.
Waaw, fii dafa def itnaab rek ginnaaw bu mu defee ijaaz. Waaw, tënkoon na maanaam yi, léegi da ko gën a yaatalaat ngir yittewoo gum ko yittewoo ak xememloo gum ci xememloo ñi nga xam ne ñoo koy dégg rek.
Ak wane gum wane ne lii daal melow sax la ci gaa yu baax yi nga xam ne ñoom lay wax seen melo ak tey dund te di ko dund moom itam.
Xëy na gën ci ñu ci déggaale it ne xëy na yooyu it lu mën a fabbi nit la, lu ci loolu.
mën a fabbi nit la, waaw, Waaw.
Moo tax xëy na mu gën cee taxaw.
Waaw.
Ba nit ki bàyyi ko xel.
Dëgg la, ndax Yàlla ngi wax ci Alquran: yaa ayyuha alladina amanu inna min azwajikum wa awlaadikum aduwan lakum fahzaruhum. Waaw, kon léegi soxna yi ak njaboot gi mën nañoo gàllankoor nit ki ba yitte jam war a jox boroomam dootu ko ko jox. Te jëmm ji bu bëggee Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla daf koy fiire lépp loo xam ne mën naa xëccoo ak Yàlla ci xolam. Bu dëggalee day fexe ba xeex ak loola ba wan ko ginnaaw jublu ci boroomam. Noonu nag la ñuy def ñoom gaa yu baax yooyu.
Mu tekki ne qawmun bi aslihatin a'daahum qaharu hatta alaw bil mazaya wal karamati. Mu ne qawmun aw ay nit lañu woon yoo xam ne qaharu not nañ a'daahum seeni noon bi aslihatin ci ay gànnaay, hatta alaw ba ñu kawe bil mazaya ci ay may wal karamati ak i karama.
Waaw, dafa mel ni ginnaaw bu mu tuddee ñeenti ponki tasawuf yi gën a mag, muy xiif ak saxoo tudd Yàlla ak noppi masalan ci lu amul njariñ, ak beru wéet bañ a jaxasoo ak ñi nga xam ne àdduna rek seen yitte. Ndax loolu xëy na tudd baatub onslatu boobu tudd ko ci bayit yi, waaye maanaam indaale na ko. Kon mu mel ne kon yooyu ay ngànnaay la yoo xam ne ñoom dañ ko daan jëfandikoo ngir mën a not seen noon yi nga xam ne mooy noon yi gàllankoor ku jëm ci Yàlla. Mu ne nag kon ñoom dañ daan def jihaadu nafsi, dañ daan xeex ak seen bopp, di jëfandikoo ay ngànnaay ci biir xeex boobu ba not noon ya. Suñ ko notee nag su boobaa la ñuy kawe ba yeyoo may yi suñ borom di dëxal ñuy def lu mel noonu ak teraanga yi mu leen di dëxal, te bokk na ci wan feeñal di feeñal ay xarbaax ci seen loxo. Waaw, kon ngànnaay yooyu boo demee ci yeneen téere yi ñu koy firee ne nit ki am na ki jëm ci Yàlla am na ñeenti noonu: seytaane, bànneex, bakkan ak àdduna. Ku ci nekk ci ñoom am na ngànnaay lu muy jëfandikoo, yow it am nga kasu boo ko mën a teg. Waaw, kon xëy na tudd Yàlla nga xam ne mooy ngànnaay li nit ki note seytaane, xiif moom lay note bakkan, wéet bañ a jaxasoo jaxasoo bu amul njariñ moom lay note àdduna, waaye noppi ci lu amul njariñ moom ci lay note bànneex. Waaw, kon dafay mel ni maanaam ngànnaay yi nga xam ne moom li mu tudd fii maanaam mu jublu ci yooyu ak yu demee ni moom.
Mu teg ci ne arkaanu bayti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu lwilayaati sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuqin bil ishaaraati. Mu ne arkaanu bayti jamii alqawmi, ponki néegub mbooleem gaa yu baax ya nit ñooñee, arbaatun ñeent la, biha ci ponk yooyu yu assasu la ñuy fonde la ñuy fondement bunyaanul wilayaati tabaxub wilaaya yi, ca mooy sumtun noppi, wa juun ak xiif, tawilun bu yàgg, baadahu ginnaaw ba saharun fokk ñàkk nelaw guddi, wa uzlatun ak beru an shuyuxin wala ay sëriñ wala sëriñ sa bil ishaaraat ci ay junj. Mu mel ne kon dafa tënkaat xëy ñeent yi nga doon wax noonu.
Waaw kay, kon léegi ñeenti ngànnaay yi ngeen tudd kon moom la fi leeral na ko fi nag, muy ñeent yooyu nga xam ne moom laa waxoon ci ginnaaw. Mu ne nag tasawuf ci boppam rek, ponk ci tasawuf daal li ëpp solo ci tasawuf daal mooy ñeent yooyu. Kon mooy noppi ak xiif ak wéet ak bañ a nelaw guddi. Te daa fa mel ni ba mu tàmbalee tagg, ba mu leen tàmbalee tagg ba léegi ci ñeent yooyu la leen di tagge. Kon dafay mel ni kon fi mu ngi leeral bu baax a baax maanaam li nga xam ne arkaanu tasawuf, te mooy ay ponk yoon wi nga xam ne moom la doon yeesalaat te sóobu ca mook ay taalibeem. Am na feneen fu muy waxee ci beneen dénkaane bu mu dénk kenn ci mag ñi, mu ne ko ñeent yi, mu tudd kenn ci nit Yàlla yi ne kooka nee na, dama tur wala teewlu fi ma toll nii, mu ne kooka nee na ci ñeent yi biha wa biha saarat al abdaalu abdaalan, maanaam ñi dem ba nekk ay badal ay abdaal ci gaa yu baax yi, yoon wañ jaar ba àgg ci daraja jooju mooy ci ñeent yooyu. Fii nag mu ne ñeent yi mooy cosaani tasawuf, yoonu gaa yu baax yi. Ku ca bëgg a soobu ci ñeent yi ngay tënku. Boo ci tënkoo nag te sax ci bu yàggee mën ngaa dem ba àgg ci am ak wilaaya. Xam nga ne wilaaya te mooy ab cër ci suñu borom, ak jege jege suñu borom, ak àgg ci daraja mu méngoo la di la dimbale. Loolu am nañu ko Yàlla jagleel ñu judduwaale ko, waaye am ñoo xam ne nag duñ ko judduwaale, dañuy jëf ba àgg ca. Mu ne kon ku Yàlla jagleelu nga xam ne defu ko ko mu nekk fadlu taxsis, judduwaale wu ko moom wilaaya googu, Su ko bëggee am na jàpp ci ñeent yi te sellal, bu ko Yàlla defalee tawfiq mën na dem ba am wilaaya boobu.
Kon loolu mu wax ci la ñuy fondement ngi tabaxu wilaaya.
Waaw.
Te boo demee ci alquran, ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Dafa mel dafa am ñoo xam ne imaan googu ak taqwa la ñuy jàpp ne nit ki bu ko amee rek nekk na, bokk na ci awliya yi. Loolu naka lañ koy déggee ak bayit wi, ndax lii day mottali wax jooju wala da koy leeral?
Waaw, léegi wilaaya ñaari xaaj la: al wilaayatul amma ak al wilaayatul xaasa. Wilaayatul amma mooy wilaaya gi ñëpp bokk, mboolem ñi gëm Yàlla wéetal ko tey jéem a góorgóorlu ñu nekk ñoom ñëpp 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 mu jullit yëpp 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 am nañu ak wilaaya. Allahu waliyu alladina amanu ak Allah wax na ko ay yoon yoon ci inna waliyallahu allazi nazzala kitaaba wa yatawalla salihin. Kon képp koo xam ne am nga dara ci imaan, am dara ci taqwa, léegi am nga dara, am nga aslëf ci wilaaya. Kon al wilaayatul amma jullit yëpp dugg nañ ci. Waaye xam nañ ne imaan ak taqwa day ëppante. Ki nga xam nag am na kamaalul imaan, maanaam gëm gu mat sëkk, am kamaalul taqwa te mooy xaqa tuqaatihi, ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, kooku moo am kamaalul wilaaya. Bu ko defee kamaalul wilaaya nag mooy al wilaayatul xaasa. Waaw, su ko defee loolu dàqonte wut ak bayit yi, ndax xam nañ ne gëm Yàlla ak ragal Yàlla bu ko nit defee day am ay gàllankoor, dafa am ay noon yuy dox diggante ma ngëm googu, dox diggante ma ragal Yàlla googu. Moo ñeenti noon yi mu tudd fii, nga xam ne ku ne gëm na Yàlla di jéem a ragal Yàlla, noon yi danañ jóg jéem ko gàllankoor ba mu ñàkk ngëmam googu, wala mu doyadal ko, wala mu ñàkk jëfe la ko ngëm ngay sant. Dana jéem a dox itam diggante ma ragal Yàlla ba su xeexut ak ñeenti yooyu, maanaam ngëm googu du mat, ragal Yàlla gi itam du mat, te kon du am taqwa bi mu waxoon. Waaw, kon dafa mel ni bayit yi dalay wan ne la lay aaya bay wax, soo ko bëggee am da ngay xeex ak noonu yii, ndax ñii ñooy dox sa digganteeg iman bee ñoo ci aaya ba ak taqwa, te mooy tax wilaaya, mooy melaw ko am ak wilaaya. Waaw.
Ne qawmun tariqatuhum takfi lmurida azan min almaridi wa anwaa alxururaati. Mu ne qawmun aw nit lañu yoo xam ñoo xam ne tariqatuhum seen yoon wa takfi danay fegal al murida murid ba azan lor min al maridi ju jóge ca marid ba mooy aji fetteerlu ja, wa anwaa al xururaati ak mboolem woru yi. Kon mu dafa mel ne dafa tàmbalee wax kon yoon wañ sóobu ak njariñ yim am.
Waaw, dëgg la.
Waaw, marid ak moom saa lu bare bare da koy janale Ak murid.
ak murid. Waaw, dëgg la. Marid moom mooy seytaane, murid mooy ku nammu Yàlla te sóobu ci yoon nga ko cay àggale. Mu ne kon yoon woowu nga xam ne mooy yoonu gaa yu baax yi, muy tariqatul muridin te muy tasawuf, yoon la woo xam ne nee na ku ca sóobu te matal sart ya, nee na kooka lor yi seytaane lor ku jëm ci Yàlla da nga ca mucc. Waru yi nga xam ne itam moom la ku jëm ci Yàlla di waru ci bu fekkente ne noon yooyee koy gàllankoor mën nañ ci moom dara, moom itam kon dana ci mucc. Waaw, kon daal yoon la woo xam ne yoon wér la, wér a wér la woo xam ne ku ca sóobu da nga mucc ci seytaane, mucc ci ak waru. Te seytaane li mu bëgg ci nit ki mooy war ko, mooy nax ko. Waaw, nax ko ba li mu bëggoon, li mu bëgg du ko am. Ndax xam nga dafa suñ maam Adama ak Xawa daf leen a naxoon ba mooy loolu leen Yàlla, nax googu mooy war rek.
Tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan maa al usuli allati tanfi ruunaat. Mu ne tariquhum seen yoon wa kon mooy qasdu wajhillaahi, jublu jëmmi Yàlla, duna hawan ci lu dul bànneex, maa al usuli ànd ak cosaan ya allati ya nga xam ne nag tan fii danañu dàq ar ruunaati ay caay-caay. Mu tam mel ni kon mi ngi tàmbalee taarif xamle yoon wi mooy lan.
Waaw, tënk bu am solo la def fii ci yoon wi. Dafa tënk yoon wi wane ne yoonu murid, tariqatul muridin mooy tasawuf daal. Ñetti yëf daal mën nañu wax ne moom la rek. Bu njëkk bi mooy qasdu wajhillaahi, sellal, xam nit ki daal ngërëmu Yàlla rek moo koy tax a jóg, ak yool sàkku yoolu ëllëg, waaye daray àdduna du ko tax a jóg. Bu ko defee nag day bu defee loolu Day bañ a topp bànneex. Hawa mooy nit ki di jëfandikoo xalaat yoo xam ne ci boppam la jóge, lu Yàlla waxut, yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko, nit ku baax ku sukkandiku ci wax Yàlla ak yonente bi waxu ko, xam nit ki moo ko fetal ci xelum boppam rek, xalaatal ko boppam ba mu jub ci moom di ko topp, loolu la ñuy tuddee bànneex. Te bari na ku bëgg lu baax ba di ko wut, ba jóg war ko wut, waaye far Yàlla dogal yoon wam ko déglu, ka ne ci kanamam di ko déglu, waaye day xool, day fetal, day xool nam ko neexee mu di ko wute noonu, te loolu gàllankoor lay daal doon. Su ko defee nag ginnaaw yoon wa kon dafa nekk loo xam ne lu ñu wutal ay cosaan la yu wér, yoo xam ne ku ca bëgg a jaar da nga koy sàmmonteel. Mu ne kon fokk ki namm Yàlla te génn ci te wuuteeg bànneexam dafay tënku kon ci cosaan yooyu nga xam ne moom la ñuy xàll yoon wi di xañtu yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cosaan yooyu ñu tëral ne lii mooy yoon wi, faaw day jàpp ci cosaan yooyee. Su ko defut léegi dana wàcc yoon wi te du ko yëg.
Mu teg ci kon min tawbatin quddimat xawfin rajan maahu iksaaru xusnin dawaaman bil qanaati. Mu ne kon dafa tàmbalee lim usul yooyu, mooy principe yooyu. Mu tàmbale min tawbatin, ci tuub koo xam ne quddimat jiitaleef na ko, xawfin ak ragal, rajan ak yaakaar, maahu bu ànd ak moom, iksaaru xusnin baril ak njàqare, dawaaman ci lu sax, bil qanaati ci doylu ya. Zuhdu fi kulli faanin baadahu waraun maa tawakkuli sabrun kulla saaati jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaai ridan tarkul iltifaatin ila xaalil bariyaati. Mu ne mu teg ci ne wa zuhd ak dëddu fi kulli faanin ci lépp luy aji jeex. Kullu man alayha faanin, dafa mel ne kon mooy lépp lu nekk, lépp loo xam ne du suñu borom.
Waaw.
Baadahu ginnaaw ba waraun ak sàmm, maa tawakkuli ànd ak wakiirlu ci suñu borom, sabrun muñ kulla saati ci waxtu yépp, jihaadu nafsin jihaar ak bakkan, wa shukrun ak sant, bil qadaa'i ci dogal ba, ridan gërëm, ridan wa shukrun ridan bil qadaa'i gërëm dogal ba kon.
ridan bil qadaa'i,
Tarkul tifaatin bàyyi gestoo ila xaalil bariyaati jëm ci mbiri mbindeef yi.
Waaw, kon cosaan yi mu tuddoon sànq ne murid bi taalibe bi war naa sàmmante moom, moom lay lim foofu. Buñ seete ñetti bay yooyu war tudd na ci lu war a mat 12 yëf. Tuub la jiital. Tuub moom nee nañu mooy jéego bi jëm bi jëkk bi nit ki njëkk a seq yi ginnaaw bu nit ki gëmee Yàlla te gëm sax ci tuub sax ci gëm la bokk, ndax génn ci kéefar dugg ci lislaam mooy daraja bi jëkk ci daraja tuub. Kon tuub mooy jéego, mooy escalier, maanaam escalier bi jëkk ci escalier bi jëm ci raas bi jëm ci yoon Yàlla, escalier bi ci jëkk, jéego bi ci jëkk mooy tuub. Kon tuub la jiital. Tuub kenn du ko weesu, fu nit toll rek am na tuub bu Yàlla ci moom. Kon tuub googu cosaan la ci. Ragal ak yaakaar yoo xam ne ñu taqaloo tam cosaan lañ ci tas ci yoon wi. Ragal mbugalum Yàlla ak meram ak pexeem ak bàkkaar ak lépp loo xam ne daal luy lor la lu ne ci kanam, lu mën a lor nit ki ci diineem, mën ko lor ci ëllëgam. Nit ki soobu ci yoon Yàlla daf koy ragal, ndax mbir yi nekku ci loxoom, ci loxo Yàlla nekk, te Yàlla buur la boo xam ne kenn du ko laaj ni muy def, lu ko soob rek lay def. Xam nit ki mën naa jub xocc te du tee mu war di ragal, ndax sañ-sañ suñu borom. Waaye ragal googu it du tee mu boole ci yaakaar, yaakaar Yàlla, ndax yërmandeem ju yaatu ja ak ñewantam ga ak lewetam ga ak mbaaxam ga. Bu ko defee kon day boole ragal ak yaakaar. Bu ko defee fu mu toll dafa war a baril njàqare, saxoo njàqare, njàqare ndax xamut ak mujjam lu muy doon, njàqare ngir melo bakkaar yi nga xam ne moom lay def, njàqare ngir daal dara wóoru daal ci mbiri ab jaam. Kon faaw nit ki dafay saxoo njàqare, du wóolu mukk daal, ndax falaa yaamunu makrallahi illa al qawmul xaasiruun. Su ko defee nag day doylu nag, da ciy boole doylu, ndax doylu bu ko nit ki deful moom du mën a ragal Yàlla, du mën a dëddu àdduna. Bu ko defee day dëddu àdduna itam, az-zuhdu fi kulli faanin, kon nag kullu man alayha faan, lépp lu ne ci kaw àdduna day jeex. Kon àdduna ak li ci biiram lépp ki jëm ci Yàlla daf koy dëddu. Dëddu nag ñu ngi ko jàngalee ci Masaalik, moom nee na ci xol a koy def, maanaam xol bi daal du bëgg àdduna, waaye du tee nag àdduna mooy warwaay bi nga xam ne moom ci la ki war jëm àllaaxira. Du tee nit ki dana ko sàkku ngir jëfandikoo ko ba mën a def li ko suñu Borom di sant ci kaw suuf. Kon dëddu àdduna ci la bokk. Sàmm ci la bokk. Sàmm mooy bañ a dugg ci lenn lu ñuy tere. Waxoon na ne amma ida aradta an tattaria faraa'iyanna kulla amrin shuria. Boo bëggee sàmm daal Ndigal yi ñu la digal yépp na nga ko sàmm ba jëf ko, mboolem li ñu la tere it sàmm ko ba bàyyi ko. Waaw, bu ko defee kon loolu mooy bokk na ci cosaan yi. Wakiilu itam ci la bokk, mooy nit ki gëm ci xolam ne mbir yépp ñu ci loxo Yàlla, dara mënta sotti te Yàlla sottalu ko. Su waxee ne mu boole ko bi sabab la, loolu tam seen mbir la bokk. Saxoo muñ tam ci cosaan yi la bokk, ndax muñ moom nee nañ mooy genn wàllu gëm, sabru satrul iman, ay ngëneelam bari na lool te kenn du sottal dara te muñuloo. Jihaadu nafs mooy xeex ak bakkan, te mooy ñeent yooyu ñu waxoon mu xeex ak ñoom ba gañe leen. Saxoo sant Yàlla. Sant Yàlla moom mooy xéewal gi nit ki xam ne xéewal yi muy am ci Yàlla la bàyyi ko, mu jël xéewal googu jëfandikoo ko ca la neex Yàlla, te di ko sant nag ci làmmiñam. Waaw, kon ci ak ci jëfam. Gërëm loo dogal bi Yàlla, nga xam ne Yàlla dogal ci moom rek mu neex ko, xam ne du jàmbat, du yokkat, du mer, du def ngeen, nga xam ne lu Yàlla dogal ci moom rek mu neex ko. Loolu tam ci melokaan yi bokk. Gërëm dogalub Yàlla. Bañ a geestu bindeef yi, mooy def yitteem yëpp rek ci Yàlla, nga xam ne du def ngir lenn lu dul Yàlla, jëfam yëpp da koy am na fu mu wax ne wa daama man lam yaltafit lil xalqi yaxilu sula lillahi alxaq. Xam nga ki yëm ci Yàlla dafay am ay bindeef yu jóg di taxaw ci kanamam, di ko woo, wala boog yooyu ne ci ginnaawam di ko woo bëgg mu geestu leen. Bindeef yooyu boo demee ci Masaalik defe naa tudd na ci juróomi yëf: bakkan, bànneex, seytaane, àdduna, jëfi nit ki, jëfam ju baax ji muy jëf, ak bindeef yi muy jaxasoo. Waaw, mu nit ñi ñoo ñëpp nee na ay bindeef la yoo xam ne dañuy jéem a fab bi nit dox digganteem ak Yàlla. Nit ki nag foog mu dem ba dootu gisati benn ci yooyu, xam jëm Yàlla rek lay gis. Kon yooyu la leeral ne mooy cosaan yi.
Jërëjëf. Dafa mel ne tudd nga fi ñaar yoo ci biir fukk yooyu yoo xam ne nit ñi daa mel ne dégg des nañ koo dégg lool. Donte leeral nga ko, waaye xam naa gën koo dollee leeral. Muy dëddu àdduna, wax nga kon, wax nga ne ci xol lay nekk. Waaye kon du nekk ci ñàkk a yëngutu, ñàkk a liggéey, ñàkk a wut àdduna, waaye doo ko wut ngir àdduna, waaye ngir tàggat ko, ngir jëriñoo ko, ngir àllaxira.
Dëgg la.
Mu mel ne tawakkul it ñu bari dañ koy jaawale ak tawaakul.
Tawaakul, waaw.
Waaw, ñaar yooyu it yaakaar naa mat naa xam na nga dolli ci leeral tuuti.
Waaw.
Tawaakul ak tawakkul.
Waaw, tawaakul mooy waccandiku. Waccandiku maanaam nit koo xam daf ne daal daa wakkilu ba tax na du sabab, day bàyyi noonu rek, lu mu am, lu mu jot jël, lu mu jotul muñ. Waaw, nga xam ne loolu mooy waccandiku, bañ a sabablu. Loolu nag buñ demee ci njàngaleem sëñ bi moom daf ne waalam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa taku za islaaf xasbuka min tawakkulin an laa tara mujriya rizqika siwa rabbil wara. Mu ne faggu sabablu, wakiilu sabablu dàqonte wut ak wakiilu, ndax wakiilu moom xol a koy def, wakiilu xol moo koy def. Mooy nit ki gëm ci xolam ne Yàllaa yor wërsëg, moo yor dogal, lu ko soob mooy am, lu ko soobul du am. Mu gëm loolu ci xolam rek te wóolu ko, loolu nee na mooy wakiilu. Sabablu nag cër yee koy def. Waaw, mu ne nag li gën kon mooy nit ki boole wakiilu ak sabablu, su fekkee mën naa sabablu. Waaw, na boole wakiilu ak sabablu, ndax loolu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne atawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man da'ufa an xaali fala yad'uf an sunnati. Wakiirlu mooy sama melo, mooy sama melo, waaye sabablu nag mooy sama sunna. Waaw, mu ne koo xam ne nii mënoo àggoo ci daraja yi mel ni man, kon na nga jaar ci sama sunna. Moom nag bi mu ne wakiirlu mooy sama melo, taxutoon mu wakiirlu ba bàyyee sabablu, daf koo boole woon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw kay, danañ faral di wax sax nettali xadis boobu nga xam ne leeral na ci dëgg dëgg wakiilu, inqalha wa tawakkal.
Wa tawakkal.
Mel ne ki nga xam ne dafa amoon ak naagaam, ñëw ci nuyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko teema koo yeew wala ma bàyyi ko noonu wakiilu ci suñu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal yeew ko te wakiilu. Kon day mel ne kon da ngay sababu ca bàyyee natiija bi, résultat bi suñu borom subhanahu wa taala.
waaw, Dëgg la, moo Waaw, ok.
kon dëgg mooy wakiilu. Jërëjëf. Jërëjëf leer. Tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradaati. Mu ne tariquhum kon seen yoon woowe, jaat dikk na lawazimuha ay warteefam, ashratan di fukk, xëy na maanaam yi ci munta ñàkk, nécessité yi nga xam ne mënu cee ñàkk. La budda minha, la budda minha, muneesu leen a ñàkk.
Wala munta ñàkk li arbaabil iradaati ñeel boroomi nammeel yi. Xam ne am nañ iraada. Kon mu mel ne mi ngi tàmbalee wax kon. Ginnaaw bu mu waxee ca usul yi, maanaam principe yi, mu ñëw nag di wax condition yi nga xam ne moom munta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Waaw. Fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin zi futuhaati. Fa maqsadun jubluwaay, wa huwa moom ma yufdi ila safarin mooy lay bijj nit ki jëm ci mu jóg di dox. Minha bokk na ca dalilun ab tegtal ka cheikhin lu mel ne ab sëriñ zi futuhaati kuy boroom ubbeeku. Wa zaadu wa huwa tuqaa minha silaaxuhumu wa huwa alwuduu allazi yanfi najasaati. Mu ne wa zaadu akub yóbbal, kon mooy ñetteel bi. Wa huwa te moom at tuqaa mooy ragal Yàlla. Minha bokk na ca silaaxuhum seen ngànnaay, kon mooy ñeenteel bi. Wa huwa te moom alwuduu mooy njàpp, allazi ba nga xam ne yan fii danay dàq an najasaati sobe yi. Minha siraaju bi zikrillahi jalla ala, minha almataaya bi himmatin aliyaati. Minha bokk na ca assiraaju niitukaay làmp, bi zikrillahi ci tudd Yàlla jàlla màgg na ala kawen. Minha almataaya bi himmatin aliyaati, minha bokk na ca almataaya waruwaay ya bi himmatin ci ay yitte aliyaati yu doy kawe. Minha al ukaazu bi ajizin wal xizaamu lada ahli tariqati xazmun bil xaqiqati. Minha bokk na ca lawazim yooyu munta ñàkk al ukaazu mooy aw yat wi ñuy sukkandikoo, ca mooy bi ajizin ci ak lot, wal xizaamu ak laxasaay la daa ahli tariqati, wal laxasaay ga la daa ahli tariqati ca ñun yoon wa xazmun moo di woy ak dogu bil xaqiqati ca dëgg ya.